Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi. 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144#5*346 360*2500 francs #, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
3S Pro.
Parce que lawoon dafa woon ni wala lawoon loolu lañ dàbbaliwaat. Sama maam nee na kaay ñu def neexut, kaay ñu defaat moo neex. Ba tax na tey ki ñu woo mooy Ibrahima Kajoor Production, di promoteur boo xamante bi nii ndaanaan la, di promoteur boo xamante bi nii bi mu duggee ci làmb, ambition du tëgg benn combat, du tëgg ñaari combat, dina tëgg ay combat yoo xamante bi nii amateur yi, képp ku ko dégg dina ne kan moo nekk ci ginnaawam. Waaye nag staff bi yaatu na trop, buñ limee dañuy juum, mais yaakaar naa ne ay magu làmb ñoo nekk ci ginnaawam moom Ibrahima. Première journée am day nekk le 9 janvier, mënta ñàkk ndax njàmbaas yàqul sër. Baye Mandione Junior moo ciy daje ak ki nga xam ne mooy Ndiaye Tine. Combat spécial ba day dox ci diggante Caatu Boston di Njaga Caam ak ki nga xam ne mooy Boy Ñàgg. Yaakaar naa ne am na ay combat préliminaire yu neex. Démb la woon remise drapeau ba fële ca Tiwaawoon Pël, mu nekkoon journée bu neex, macha Allah, ñëpp teew fa. Tey nag li mu ñu andil mooy Mama Lamine seex bi, Mama Lamine tarkindaa bi, Mama Lamine bi nga xamante bi nii ndaanaan la ci wàllu bëre. Nee naa la bi mu duggee ci làmb Lamine yàggut, samedi 27 avril 2013 la dugg ci làmb. Yaakaar naa ne loolu yàggut. Waaye ki muy jàkkaar lool di Garga numéro 2, di ndaanaan ci wàllu bëre, moom it mu dugg ci làmb dimanche 10 mai 2010. Kon yaakaar naa ne leen rawante bëriwut. Ñoom ñaar nag seen combat yi dafa tolloo, défaite yi aussi tamit benn la rawante, ndax kii benn défaite la am. Kii bu ma juumut ñaari Tyson kan moo ko daan, ki nga xam mooy premier combat am daf koo daan Tyson 2 ak assurance, ak premier combat am daf ko perte Ahmed Bombardier. Yaakaar naa ne noonu la demee. Ibrahima moo décroché combat bi, waaye ci Ibrahima laay mujj, moom mooy tëj combat bi. Garga 2 ak Mama Lamine, Siteu ak Papa Sow. Fii moo ma gën a jege, gën a yay. Maa ngi lay siyaare Garga wala Mama, maa ngi lay siyaare.
Mu loolu dal.
Jàmm rek.
Mbaa jàmm la.
Tarkal la.
Tànk rek.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bu tedd bi. Di gërëm suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ Serigne Abdourahmane Mbacke. Yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu Baye Karim Mbacke Fàllilu bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Sidi Mbacke alxuraan, borom jàmm gën, borom Sicap Mbao. Di nuyu Baye Mouride Mbaye bu baax a baax a baax. Di nuyu waa jàmm gën gi ma jógee, waa Sicap Mbao bi yëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm promoteur bi, di nuyu aussi sama adversaire muy Garga 2. Yàgg na lool, mais nag tey ñu ngi sant promoteur bi nga xamante ni moo jël initiative am pour taxawal ko. Fas yéene bu bëree, incha Allahu rabbi.
Mu mel ni sa xel jógul ci moom, parce que bu ma juumul seen contrat dafa jeex, ñu dàbbaliwaat avance bi, promoteur décroché waat combat bi, nga sawaraat. Lan moo tax nga sawaraat ba tey ci moom?
Waaw, mais parce que ñun ñaar ñëpp dañu war a bëre, combat la boo xam ne dafa yàgg quoi. Et puis ñun ñëpp dañ ko doon xaar, gis nga. Kon tey nag bu Yàlla defee ba am ko ñëw taxawal rek, dañuy sant quoi. Dañ naan lu ñu doon bëgg ak li promoteur bëgg ak li amateur yi bëgg yëpp daje na, doon na benn. Waaw, dañu ñaan Yàlla bis baara Yàlla may ñu ci ndam bu sedd koy.
Amateur yi, mébét bi ñu amoon ci Siteu Papa Sow, mën nañu xalaat ngeen àggale mébét boobu te mu dàq ko.
Waaw, lii Garga 2 la ak Mama Lamine. Siteu ak Papa Sow seen wàllu woy na.
Mais tamit ba tey génnu ñaar écrit, Jàmbaar Wrestling Academy, Lamsar.
Ma ni Siteu ak Papa Sow seen wàllu woy na. Man ak kii ñoo si des, Garga 2, Mama Lamine.
Bala maa ñëw ci moom, la nga waxoon ba tey yaa ngi ci, bu la caxabalee nga damm tànk bi.
Waaw, loolu maa ko waxoon, du ma ci jógaat.
Doo ci jógaat.
Waaw, Garga 2 sama diggante maa moom li koy jeexal. Mooy ma duma ko daan ko rek mu jeex.
Tegal foofu sa baaraam. Salaamaaleykum Fadia Parcelle.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ci loolu.
Maa ngi leen nuyu, di nuyu site internet yi toog fii, di nuyu staffu Kajoor Production bi yëpp, di nuyu sama adversaire Mama Lamine, di nuyu sama ménagère Basirou Babou, di nuyu cité waa fa cité Fadia gi nga xam ne fa laa jógee, Parcelles Assainies. Maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni combat bi taxaw na sama diggante ak Mama Lamine, di ñaan Yàlla yegg la ko ak jàmm, incha Allah.
Lan moo la dugalaat ci moom ba tey xel génnul ci moom?
Non, combat bi jeexagul, du loo xam te ne dañuy dugg di génn, dañoo ne ci contrat rek, contrat bi la ñuy continuer, waaw.
Macha Allah, la nga waxoon ba tey jógoo ci, yaa ko dàq bëre, yaa ko may sens.
Incha Allah rabbi, di ñaan Yàlla rek, di ñaanal ménagère promoteur bi mu am date balaa yàgg, ñu waaj ànd ak suñuy mbokk. Di wax képp koo xam te ne mooy supporteru Garga 2 rek, ñu ngi ci wàccaayu combat bi, na ci ñëpp jàpp, ñu ñëw bëreeg Mama Lamine, Yàlla may ñu ndam ci kawam.
Nee na la mu waxan jógu ci, nee na benn kele nga am muy caxawal, boo caxabalee mu damu tànk.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Nee na xale la.
Wax maanaam wax fi mu toll nii dafa jotagul quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko wax ni daal lépp lu ñu war ci combat bi dinañ ko def, incha Allah rabbi, Yàlla may ñu ci ndam.
Mais loolu dafa yomb de, gis nga fi mu jaar ñoom Hercule saa njaareem Zal Bambey, gis nga fi mu jaar ak
Nga làmb ji maanaam lépp luñ ci waroon wax waxoon nañ ko. Dafa am beneen promotion boo xam ne leen koy war a commencé ci ñuy def déglu promoteur bi rek.
Nee na commencé tey.
Non, incha Allah rabbi, lépp luñ ci war dinañ ko def. Di woo samay supporter, di leen wax ni nan waaj, parce que comme Combat la boo xam te ni di woo waa Kajoor gépp, di leen wax ni seen doom, seen rak am na combat.
Foofu nga foofu.
Waa Ndande Fall nga xam ne fa laa dëkk, di nuyu waa Kasay Sa Jenn, di nuyu waa Daar Salaam, sëñ Sidi Mbacke borom léppay baax, maa ngi koy nuyu, di nuyu Baye Baaxee, sama xarit, sama xarit.
Xam nga combat bi li muy représenté sa carrière, parce que gëj ngaa bëree trop ah.
Waaw, loolu xam nañ ko, moo tax ñu téye ko ba léegi, parce que bu ñu neexoon, bu ñu amoon luñ ciy ragal, bu combat bi yàqu ñu xooli leneen. Moom it jàmbaar la, moo tax combat bi taxaw.
Tarkindaay duñ maye dara, sa grand moo ko waxoon bi muy bëree ñoom amul jàmm ci li mu wax ci ay kàddoom. Te ci ñoom nga duggaat wala ci ñoom ba tey nga maintenir contrat bi, est-ce que bëree ñoom yomb na?
Non, xam nga man yàgg naa bëreek ñoom, xëy na combat bi la ñuy yeggale. Déggoo man la, combat bi taxaw na depuis 2 ans. Dañuy continuer yoon bi nekkoon rek.
Continuité la.
Incha Allah.
Yéen ñaar ku dàq bëri?
Non, lan bàyyi amateur yi ñu wax, laaj leen seen kër xalaat.
Déedéet, loolu laa soxla, parce que moom nee na boo ko caxabalee day damm sa tànk.
Waaw, xam nga loolu déggal ma la, man la dafa teel wax ji. Comme combat bi des na, nan xaar Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm rek, incha Allah.
Booy bi ndaanaan la de, moo daan doomu dangu de.
Kan la?
Kii moo daan Pape Sène.
Non, Garga 2 moom boo fi toogee di tudd ndaanaan moom day mujjee yow mi sax yaadul doon ndaanaan. Waaw, ñun xam nañ li mu doon, xam nañ li mu mëne, waaw, xam nañ li mu capable. Waaw, moo tax dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si bis bi ak jàmm rek. Ma am ci ndam ci kawam ci kàttanu Yàlla.
Amateur yi ne combat bi risque la ci yow nag, loo leen di wax?
Non, man waaw, amul problème, sant Yàlla rek, nañ bàyyi ba boobu nañ xam risque la wala risque. Te ñu la xale du jël risque.
Xale du jël Xale du sonn.
risque. Lu mu def war na koo def.
Ndeysaan, waxkat baa ko waxoon.
Waxkat baa ko waxoon, ma jaaraat ci rek, xale lu mu def war na koo def.
Ndeysaan.
Waaw, góor du yërëm góor.
Ku jekku sa morom.
Spaghetti ko.
Spaghetti yow nga indi.
Vuruj kay.
Ana ñoom Abdou Seck ak Tarkindaay?
Gars yi ñoom ñëpp ñu ngi fa, maa leen nuyu au passage.
Ñoom Abdou Seck wo wool Tarkindaay, parce que yaakaar nañ foofu la ñuy tëjee ci kii.
Waaw, maa ngi woo gars yëpp di leen wax, xam nga combat bi taxaw na. Ne ci gars yëpp jàpp, gars yëpp ñaan ci. Waaw, di woo tund jàmm gën beeg Sicap Mbao yëpp, waa gétt gi, waa Sicap Mbao ñëpp maa leen woo ci, waa Fora, jaaykatu yàpp yeeg jaaykatu ngooñ yi. Yee, maa ngi woo ñëpp si bis bi incha Allah. Di nuyu suma papa nag Massi Mbargane. Waaw, di wax nag tey moom mooy suñu kilifa fiñ fépp fu ñu mënti nekk. Waaw, fépp fu mu taxaw war fa def loxoom rek, ñun amatuñ fa leen lañ fay def. Lu mu wax loolu la, lu muy waaj a wax loolu la. Suñu papa la, yërëm ñu, yiir ñu. Comprendre nga, def ñu comme ay doomam bu mu jur. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di wax promoteur bi aussi tamit, njort bu rafet mu am ci combat ba tëgg ko, Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam. Barke maam Serap Fall.
Balaa bàyyi balaa ñëw, contrat bi le 9 janvier daf si bokk, da ngeen a war a ñëw def présentation jour combat Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior.
Non, amul problème, amul benn problème incha Allah. Yee, dinañ ñëw. Waaw, lu mu bëgg daal ñu ci bu waxee max rek, max su ma woowee rek man damay dem.
Baye Balla.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu ñaari champion yi taxaw, Mama Lamine ak Garga 2. Mbokk internautes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu amateurs yi ak supporters yi, di leen xamal ni le promoteur du peuple egsi na. Moom moo ñu yóbbu ci bisu le 9 janvier fële ci stadium Iba Mar Diop, boole ñaari espoir diggante Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior. Moo daan te wax na ko léegi, combat spécial bi Caatu Boston moom moo koy bëre ak Boy Ñàgg. Drapeau ki nga xamante ni moom mooy le premier magistrat de la commune de Tivaouane Peulh.
Di Papis Diop, di bés boo xamante ni bés bu rëy la ci wàllu làmb. Ñu ne la promoteur du peuple fa la yem, mu ne déedéet, dinaa leen indil Mama Lamine ak Garga 2, combat bi nga xamante ni amateurs yi dañ ko yàgg a sàkku, amateurs yi dañ ko yàgg a bëgg. Xale baa ngi nii, Kajoor Production. Xale la, doomu réew mi la, fi la juddoo, fi la yor, fi la fekk baax. Xale boo xamante ni ku jara jàppale la, ndax dafa jóg pour jàppale làmb, dafa jóg pour jàppale espoir yi. Kon nañ leen ko jox loxo. Di nuyu ñaari mbër yi bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen ñaanal Yàlla na bés bi yàlla nañ ci egg ak jàmm, Yàlla defal leen jàmm. Que le meilleur gagne la waaja waxoon, la que meilleur gagne, maa la que meilleur gagne.
Présentation jour combat Ndiaye Tine ak ki nga xam ne mooy Baye Mandione Junior, nan ngay waaj ak say mbokk?
Non, dañuy waaj rek. Di wax ne promoteur bi di ko ñaanal jàmm, parce que tamit combat bi ñu ko bëggoon bari na. Di ko ñaanal sponsor yi tamit ñoo jàppale ko, parce que tamit gan la te dañ ko war a jàppale bu baax a baax. Di wax lépp lu mu ci yaakaar rek ak lu mu ci séntu rek, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di woo sama mbokk Kajoor Kajoor yëpp, waa Ndande Fall, Ngaye Maxe, Kébémer, Louga. Xam nga, di leen wax ne seen doom am na bis, nañ ko waaj. Di woo Fallou Gueye depuis Allemagne, di ko wax combat bi combat am la. Di nuyu sama gaay yëpp quoi, di leen wax ni combat bi taxaw na.
Cheikh Sey doo ko wax.
Cheikh Sey borom Medina, waa Kër Daaw yëpp maa ngi leen di nuyu, caar ci loolu, di leen wax combat bi seen combat la, na ci ñëpp jàpp.
Jërëjëf. Wol ma Abou Ndiassé kese kese.
Non, man maa ngi woo suma maman madame Sarr ak Mbaye Waalo Waalo, ñi nga xamante ni sama nitu démb lañ. Maa ngi leen di woo bu baax, ñu jàpp ci combat bi. Waaw, di woo suma papa, suma xarit, papa Assane Sarr, muy dëkk ba Diofior.
Jërëjëf.
Di nuyu Baye Ablaye, suñu Ablaye, borom Bambey. Di woo ñëpp ci combat bi, ñëw jàpp ci bu baax. Di woo Serif sama seex aussi tamit, ak Taali suma mag ak suma mag Lamine. Maa ngi woo ñëpp, di woo Sita Taalibe Bamba, di woo Abou Ndiassé, di woo Bullaal, di woo Taxe, di woo jàmbaar yi daal.
Tarkindaa yëpp.
Tarkindaa yëpp maa leen woo, di leen wax nag waaw.
Bis baa ngi noonu.
Avocat à la pour la. Buur ak doomu buur, ñu jàppee ñu mburu ci fuur.
Du bés bu ndaw de.
Du bis bu ndaw.
Dolli ci tuuti nag, buur ak doomu buur ñu jàpp mburu ci fuur, loolu kese nag.
Xam nga ñun ay Kajoor Kajoor lan.
Waaw.
Ku ñu xam-xam ne ay doomu bañkat lan. Comprendre nga? Doomu ñeeño di wo, dégg nga, di nuyu waa Jàmbaar Wrestling Academy yëpp, di nuyu sama grand papa Sow, di ko mas Sow, di nuyu président écurie bi Père Ba Mansour, di leen wax combat bi seen combat la. Papa Gueye xeer, ñu ngi lay nuyu ci ko ziar ah.
Papa Gueye
Combat bi, non, combat bi combat am la. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Le promoteur du peuple, Alaaji Ibrahima, maa ngi lay siyaare.
Salaamaaleykum Modou Anta, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax. Di nuyu assistance bi nekk fii, di nuyu presse bi. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak bépp kilifa diine, bépp kilifa aada. Di ñaanal sama bunt ci Serigne Touba, sëñ Mourtala, sëñ Modou Bousso Dieng.
Macha Allah.
Suma papa, sama xarit, yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di nuyu njabootam bi yëpp, ñoom Baye Galas ak Soxna Abi Mbacke, ñoom ñëpp di leen nuyu. Di sant suma wajur bu góor bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suma wajur bu jigéen, yàlla yàlla yërëm ko.
Amiin.
Ak bépp mbooloo mu jullit. Di sant staff Kajoor Production bi yëpp. Jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Père Bourkhane.
Papa la paix.
Ñoom Cheikh Ndoye, Pape Sarr, Mbaye Diallo, ñoom ñëpp. Maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant ñaari champion yi, muy Mama ak Garga. Di leen sant bu baax, ndax waxtaan bi wax dëgg yàlla yàggul, waxtaanu benn fan la. Yàlla def suñu borom mu sotti daal.
Macha Allah, Ibrahima Kajoor Production, borom wax tuuti jëf lu bari. Yaakaar naa ne bi ngay dugg ci Baye Mandione ak Ndiaye Tine, dama ne la dese nga yeneen journée wala nga ne ma li ma bëgg ci làmb du ñii. Mu mel ne la nga ma waxan tey da nga ko dëggal. Combat bii nii, kan moo la inspiré ba nga tëgg ko?
Waaw, combat bi boo gisee ñu indi ko, Modou Anta, comme ñun dañu nekk ay fédérateur, diggante Siteu Papa Sow am na lu ci xewoon. Te kii day ànd ak Papa Sow ñëw, kii ànd ak Siteu ñëw. Kon dañu ñëw pour fédérer, wan ne doomu Diamaguène ak doomu Parcelles ñëpp benn lañ.
Macha Allah.
Ñu ñëw pour defar diggante boobu muri tax ñëw indi jàmm. Sénégal xam ne ñaar ñooñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu moo tax ñu indiwaat diggante bi pour xamal leen ne tey li amoon ci diggante bële lu waroon am la. Ñu santee ko yàlla te xam ne dogalu borom bi la. Papa Sow sabablu ko, Siteu sabablu ko. Papa Sow bu xamoon ne bu demoon fee keroog dañ koy def liñ ko def, du fa dem. Ki dóor nënd bi bu xamoon ne bu ko defee loolu moo ci am, du ko def. Kon dogalu borom bi la. Léegi tey ci loolu la ñu amaat inspiration, waxtaan si staff Kajoor Production, ñu ne pourquoi pas duñ leen boolewaat Pour mën a indi jàmm, parce que loolu la ñu soxla ci làmb.
Macha Allah.
Parce que làmb dañ ko siiñ. Kon lu ñu mën a def ba làmb am jàmm, te njabootu làmb ñëpp benn lañu. Mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la bokk. Kon loo ci laal ci moromam rek da koy yëg.
Macha Allah. Bala maa jeexal, yaakaar naa ne ñaari question rek pour ñu tàqali ko. Combat bi, ban date nga ko bëgg?
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy waxtaan ak encadrement bi. Du loo xamante ne précisément dañ koy jël nii léegi léegi, mais ñoo ngi ciy waxtaan. Mais incha Allahu rabbi na mbër yi am xel mu dal. Te xam ne dinañu bëre ci lu dul yàgg, incha Allahu rabbi. Encadrement bi ñoo ngi ciy waxtaan pour liggéey ci suñu mën a gaaw gën a gaawee. Ñu yeewi leen, ñu dem seeti leneen. Après pourquoi pas sax après yeneen champion yi si kanam, su boobaa buñ ci àggee ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñu joxaat la avance sax ci jour bi.
Ibrahima, ñan ñoo nekk sa ginnaaw?
Yàlla suñu borom.
Ak ñan sponsor yi kay, boo mënee décrocher combat bi sa xel nekkaat si leneen.
Waa fi ñu toll nii daal mën nañ ne benn sponsor leader la ñu am.
Muy?
Ñu suñu borom.
Macha Allah. Looy wax sponsor yi kon di leen tàllal loxo?
Waaw, ñoo ngi leen di tàllal loxo rek comme d'habitude. Te di leen xamal ne seen doom, seen jarbaat, seen frère moo leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci bés bi. Ak bésu le 9 janvier. Te xam ne ñun li ñu tax a jóg mooy liggéeyal askan bi.
Macha Allah.
Loolu moo ñu tax a jóg, ndax li ñu yor moom nañ ko dem dugal ko ci leneen. Mais dañ koy jël delloowaat ko ci askan bi. Te xam ne ay doomu Sénégal lañu, fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, lu ñu am fii lañ koy delloowaat.
Rendez-vous le 9 janvier, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom ñaari mbër
ñoom Ndiaye Tine ak ñoom ñaar ñii.
Waaw, Ndiaye Tine ak kii Baye Mandione Junior. Le 9 janvier ñoo ngi koy waajal. D'ailleurs fan yi sax am na signature contrat bu ñu war a def fan yi ay bés yu néew. Bu soobee Yàlla, buñ ci Yàlla yóbbu, ak Ndiaga Thiam ak Boy Niang ñoo ngi koy waajal.
Boy Niang. Ñaar ñi dañ fay teew.
Ñaar ñi dinañu teew ci face à le 9 janvier, incha Allahu rabbi. Dinañ fa teew ñu présenté leen public bi, incha Allahu rabbi.
Kontaan si yow.
Maa gën a bëgg, Modou Anta.
3S Pro.